Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di leen siyaar bu baax, di fekkoog si Modou Astou ak si Abdou Khadir. Xam daanaka bokk nañ si ñi jiite liggéey bi. Xam ni wax dëgg Yàlla, 3 fan ak nii daanaka nelawuñu, gontul ñu, ñu ngi nekk si liggéey bi. Lii lépp nag ngir liñ si jublu ngir wàccaay bisu màggal Borom Tuubaa gi, bis boo xam ni lépp loo xam ni lu ma am sa tukki ba bëgg naa ko fas yéene bokk ak yéen. Ñun nag ban xamee loolu, at mu jot lii du ren nag, at mu jot nii lay demee si ñun. Waaw, at mu jot oto bu mag fii la nekkoon 80 boo xam ñu ñoo ko fay, suñu mobilise fay ko suñu xaalis bopp, dajale suñu xaalis bopp, ñun ñëpp ñu mobilise waa koñ bii, waa Xidmatul Xadim. Maanaam ñun noonu lañ tuddee sax, ndax xidma mooy comme ni ñuy def Xidmatul Xadim, mooy liggéey, mooy liggéey. Dëgg fi Yàlla, te lii nag doon loo xam ni maanaam fii lay yem, ndax bëgg nañ koñ bi si boppam mu doon bokk si koñ boo xam ne papa sax ñun seen xaalis lu ñu ngi koy xalaat ngir bu xaaruñu état, ñun xaaruñu kenn, ñun suñ bopp rek. Ñun naka jekk ñun noonu suñ fii noonu ñëpp dañoo mobilisé, lépp lu ñuy def dañ koy àndoo ñun suñu mag ak Baye Balla Fall mi nga xam ne moo jiite jëwriñ ji, xam ne moo taxaw liggéey bi. Kon ñun ñëpp la noonu liggéey bi noonu la demee rek. Luy laaj waaye lépp loo xam ñuy jëf da koy ànd ak ñun. Kon ñun dañoo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla saa boobu defal ñu tawfeex te defal ñu jàmm ci barke Télévision Assir.
Waaw, ñun nag boo ñu gisee, ñun ñooy mbooloo moo xam ne nii dañoo takk pour defar suñu gox, defar suñu koñ, xaaruñ ci kenn. Ndax bu ñu xoolee ne fii chaque nawet day taataa boo xam ne day jéggi dayo, oto du fi mën a aw, nit du fi mën a aw. Ñu ne pourquoi pas mënuñoo organiser wu, dajale suñuy 10 dërëm, suñuy 100, suñuy 200, suñuy 5 dërëm, woo suñ tante yi, suñ baay yi, suñ nijaay yi, suñ rakk yi, suñ jarbaat yi. Plateforme def benn groupe WhatsApp ba nga xam ne sax suñ mag yi, suñ kilifa yi nga xam ne génn nañ sax dañ ci participer di ci joxe. Xaaruñ kenn nag, ñi ngi def sa Yàlla tax, ñi ngi ndax ñi ngi xalaat ay canalisation ak ay poste ferdi ak ay pa. Xaaruñ ci benn kilifa diine wala benn état. Waaye nag ku ñu jàppale it ñu jël, waaye nag ñun suñ doole lañuy joxe ak ndaw.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama waa koñ. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Ñoom bi ñu demee ba constaté ba xam ne état defut dara waa Mbàkke, rawatina rawatina si waa koñ bi, parce que liggéey bi nag yàgg nañ koo def, ñoo ngi koy def ak suñuy propre moyen, xaaruñu dara ci état, xaaruñu dara ci maire. Waa koñ bi la jël seen fukk fukk, seen i juróom juróom, sëkk koñ bi defar ko ngir waajal màggal. Di wax nag ne voilà, monsieur Gallo Ba, am nga part de responsabilité ci liggéey bii, parce que depuis boobu ba léegi ñu sollicité nañ, bëgg nañ sa bunt 17 yoon, gisuñu la. Parce que li ñuy def nii lépp dëgg la, certes ku bëgg sa réew doo xaar dara ci état, da koy commencé. Parce que boo dee xool koñ bi ni ñu defee 2 heures de temps yi presque far nañ ko 150 000, te gisuñu kenn ku ñu jàppale. Kon damay wax waa Mbàkke, buñ xaar dara ci état, buñ xaar dara ci maire, lépp loo xam ne développement day développé dëkk, na ko na jeunes yi génn engagé defar ko, parce que dafa dëkk defar sa koñ. Defe naa ne leçon bi may joxe daal mooy waa Mbàkke buñ xaar dara ci état, buñ xaar dara ci maire, nañ takku jaaju liggéey suñu koñ ngir suñu développement dëkk. Maa ngi sant ñëpp nag, sama dëkkandoo yëpp. Waaw, parce que liggéey macha Allah ànd nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.